Fi ma jaar, bu ngeen fa jaaree taqaban. Daan naa réer réer 2 weer, kenn du xam fu ma leen. Ma nekk ci àll bi rek, dang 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 dang. Jënd naa benn common-car, 20,000 laa ko jënd, militaire yee ma ko jaay. Ma amee ko 6 at, fu ma ko dugalul amul. Sëriñ Muniru dafa mujj ni ma bindal ko lijaasa nag, common-car bi, bindal ko lijaasa nag, ndax mu xaddam la léegi. Te mooy dëgg, te mooy dëgg. Sëñ Babacar jox ma ni bés nekk naa lu nekk ci sa maam, sa maam nekk naa lu nekk fa la mën a yem. Mu ni ma nekk naa ba nekk Xudayfatu bnul Yamaan ci côté. Ma laaj ko Xudayfatu bnul Yamaan lan moo doon taxawaayam. Mu ni ma mujj naa ko xam sax, mujj naa ca xam sax lu mu xamul moom, Yàlla xam na ko ci barke. Waaw, nit la ku nga xam ni dafa jékki-jékki di addu, yonent bi ni kii du Xudayfa bi ma xamoon. Ndeke nubuwa moo jeex, mais wax yu jeexul. Waaw, nubuwa moo jeex, mais wax yu jeexul. Ndeke Xudayfa, Yàllaa ngi defar làmmiñam, di defar xolam. Yonent bi yëg ko ci moom, te Xudayfa ci boppam yëgu ko. Dem ci, dem ci, dem ci ba yonent bi yéem ko benn kiimaan. Ndeke Yàlla dafa bëgg Xudayfa superviser les renseignements généraux, parce que renseignements généraux mën na yëkkati régime comme mën na ko daaneel. Ça, il faut le dire. Te booba li tax Serigne Babacar wax ko, amul kenn ku xamoon ni Maodo ko jur. Bu ko defee, dëkk bu ko neex mën na fa fanaan, def fa enquête am ba xam muqaddam yi jub ak yi jubadi, mu bind ci rapport indil ko Maodo. Parce que ñi ci des dañuy boolente, waaye labiré wuñu Maodo. Dañuy boolente, waaye moom dafa labiré Maodo. Nee na ci làmmiñam, boo gisee ngin gi néew, gen gi néew, ngin gi néew, maa ko tudde ngan gu néew. Ndax dama fa dem te bañ ku ma xam, ndax dafa am kuñ fa tuumaaloon ci wàllu Maodo, nekk du dëgg. Ma dem lijjanti ko ba xam ni du dëgg, mais kenn xamul ni Maodo ma, ndax kër ga ma dal moo mujj ca dëkk ba. Te ne pajaas ba ma fanaan, nee na xaaxaam ya ca nekk rek mënuma la ko nettali, parce que kenn xamul ni Maodo ma jur, mësuma ko nangu. Ne mu ñëw nag ni Maodo liñ fi indi yëpp dara du ci def, nii la deme, nii la deme, nii la deme, nii la deme. Mu ni ma defal naa ko ko Guinguinéo, defal naa ko ko Diourbel, defal naa ko ko Saint-Louis, defal naa ko ko Louga. Moo tax maa nekkoon Xudayfatu bnul Yamaanam. Benn bés maître Doudou Thiam téléphoné ni ma ndax mën naa la gis yaak Aliou Diagne. Ma ne ko farata la. Fekk Senghor tukki, mu assuré intérim. Ma ñëw, mu ni ma dama joteeg moom parce que dafa am lu ñu bind ci man te jaarul yoon, du dëgg. Mu ni ma nag lan nga ma mën a jox ci preuve ni du dëgg? Ma ni ko ki ko bind def na ci faute, loolu rek laa la mën a jox comme preuve ci ni du dëgg. Ma ni ko, mu ni ko parce que renseignement généraux du bind rek, da ngay def analyse, tirer conclusion, dimbale ci chef bi. Te loolu ko koy def du def faute ci phrase yi xamuloon. Mu ni ko te fii faute rek la feese. Senghor ni ko wax nga dëgg, Senghor ni ko wax nga dëgg, parce que kiy boole te mënul bind lu correct, li muy boole xamu ko. Ça, il faut dire la vérité. Kon nag Xudayfatu bnul Yamaan, looloo tax ñu bàyyele ko tariqa yi, tariqa yëpp mooy.
Sunguf bi nga xam ni moom lañu doon wax moo nekk ni. Sunguf bi dafay lu ñu composé la, defar ko, amul nag benn effet secondaire. Te itam dana faj lépp loo xam ne dafa dellu ci impuissance sexuelle, muy néew kàttan ci wàllu sëy, koo xam ne awraam da dul jug ba dëgër, koo xam ne day gaaw a yëg boppam. Li ko tax a baax it mooy dafay traité waale li ñu tudde hémorroïde. Hémorroïde daf koy faj ci biir bu nekkee ci doomu aadama bi. Noonu it lay traité li ñuy wax ndoxu siti.
Nga xam ni ñu ci bari moo leen yët impuissance sexuelle, ndax ñaari tawat yooyu mooy ndoxu siti ak hémorroïde. Képp ku mu nekk ci moom, ñaare foo ko fekk, bu la waxee bu la waxul yépp, moom néew kàttan ci wàllu sëy daat na koy dal. Su ko defee sunguf bi moo nekk nii, gis nga ko, moom dañ ko defar ba pare, da ngay traitement bi lañ lay jox rek, wax la ni nga koy jëfandikoo. Day am suukaram ak yëpp. Bu ko defee moom pare na nii, da ngay tibb rek daal di tibb sa kuddu maq. Defee saafara bi muy àndal nga daal di naan, incha Allah.